Boy Ndiaye, c'est bon? Action. Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel Sénégal TV, am nañ mbégte ngir jënoo ngeen seen émission bi ñu duppee Yëngu Leen fii ci Sénégal TV. Di gërëm nag képp koo xam ne waxtu bi yaa ngi toog di xaar beneen émission, gërëm itam képp koo xam ne waxtu bi yaa ngi ci bitim réew di xaar beneen émission, moo xam ci biir réew wala bitim réew. Waaye nag laataa loolu, dañ ñaanal suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, moo xam kilifa diine wala kilifa aada. Ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir koso yi, suñu borom génn leen seen coobare, kenn ku ne la fa dugaloon nga bañ ca delluwaat wala sax ngay delluwaat ci lu mel noonu. La ñaanal ñi nga xam ne ñoom itam ñoo tëdd feebar, suñu borom fëgg seen bopp, ñu jóg delluwaat suñu njaboot ci yitte. Waaye itam ñaanal bu baax a baax a baax ñi nga xam ne jamono ji ñoom itam ñoo jiitu ji fan jëm gën leen fi ñu jógee, suñu borom way suuf seen kaw, yóbbu leen ci aljana gën a kawe. Émission bi door na, kenn ku nekk xam naa yaa ngi toog di xaar beneen émission Yëngu Leen ci sa biir kër. Nee naa la yow mi toog sa biir kër, jàppal ne fi mu toll nii maag yow dañuy ànd ci kaw bu lañ bëggal ba mu neex ci ay musique yoo xam ne tarkalla macha Allah. Li nga dégg suuf Assane Ndiaye la, damay bàyyi sama réalisatrice bi daal di ko yëgal ci kaw, bu ko defee ñu ànd daal di koy feccandoo. Ma ngoog Assane Ndiaye borom ngéwél gi. Di ci bëgg bu baax a baax képp koo xam ne jamono ji yaa ngi ci ngéwél gi. Sama xarit ba Baye Fall, maa ngi koy sargal bu baax a baax, moom itam ci ngéwél gi la. Xam nga nag ngéwél dafa neex, waaw, ngéwél dafa neex. Sama papa gar mi dañ ma woon Boy Ndiaye, ma ne ko naa, mu ne ma xam nga ku dul géwél ngay waxal ba dee, mu naan ah kon kii li la ma waxoon, géwél da ngay toog di wax ak moom, yow miy gër nga nekk ci biir te doo dégg li géwél di wax. Déggoo ma de. Waaw. Sama xel dem ci Sidi Bey, fekk cosaan la fa ca Touba, di ko sargal baax a baax, di ci bëgg dem képp koo xam ne jamono ji yaa ngi wuyoo Sidi, sama xarit ba Sidi ca quartier, maa ngi lay sargal baax a baax, borom Parcelles Assainies, maa ngi lay bëggee. Bëggal ci bu baax a baax képp koo xam ne waxtu yi yaa ngi toog ci sa kër di bàyyi xel Yëngu Leen, di ci sargal baax a baax sama cameraman ci ginnaaw, xam naa ma ngay dem Moussa, téye leen ko. Nafi maa ngi koy sargal moom itam, di ko may loolu bu baax a baax. Kon yéen a ma gën a xam, mi ngi noonu. Mu nekkoon kon Assane Ndiaye ci wayu am solo woowu, di ci bëggal itam bu baax a baax sama xarit bi, sama doomu ndey Nafi, moom itam maa ngi ko ci sargal bu baax a baax, di sargal képp koo xam ne soppee Assane Ndiaye, wala nga bokk ci ngéwél gi, wala nga jox ci ngéwél gi, ba sax nga dëkk ci ngéwél gi. Noonu lay def daal di ànd ak keneen koo xam ne naanaan la ci biir naanaan yi moom itam. Waaye waxtu wi ñu ngi koy may képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel seen émission Yëngu Leen. Kéba Seck lay wuyoo, doomu ndeyu Wally Ballago Seck. Ma nga kookoy Kéba Seck, boo fi bàyyi di reer reer bi ngal la waay, yow mi nga xam ni sa soxna mi ngi ci biir kër gi, toggal la reer bu baax, reer bu toog, wala mu toggal la añ bu baax, añ bu toog, ngal la boo fa bàyyi di seet beneen reer, reer la boo xam ne reer gënu ko. Jàpp leen ci soxna yi, ñoom itam yéen a ma gën a xam, ndax itam dañoo nekk soxna yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah, waañ dafa metti. Ki nga xam ne dafay nekk ci biir waañ wi di doxal, nekk ci biir waañ wi di togg, nekk ci biir waañ wi ñàkk yu wër ko, nekk ci biir waañ wi saxaar ci sonal ko, mu togg reeram bu baax, reeram bu toog, noppi taajal la ko, nga bàyyi ko fa di reer beneen reer, loolu tam dafa doy waar. Sama mbokk góor ñi, yërëm leen jigéen ñi. Waaw waaw. Di ci bëgg bu baax a baax Dawda Kane, doomu ndeyu Kéba Seck. Waaw waaw.
Ba nga mu nekkoon kon Keba Seck, di ci béggal itam képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel Keba Seck wala nga bokk ci askanu Seckeen, di ci béggal baax a baax Moudou Seck, Cheikh Seck, Laat Seck, ñooñu nga xam ni macha Allah nekk nee naa la lu ñuy wax tàbb ak noonu gësum di benn, ñoom dañoo bokk ci Seckeen gi. Di sargal tam képp koo xam ne ba tey yaa ngi toog ci salon wala nga xam moo xam foo ma di nekk ci biir réew wala bitim réew, di bàyyi xel ba émission Yëngu Leen ci Sénégal TV. Bu ko defee dañuy yeggale sunu mbokk doole ci suuf na mbir ci kaw. Papa Youssou Ndour la wuyoo, doomu ndayu Mbaye Gueye Faye. Muy di wéyu am solo, bis bu la xasaraw boobu la bis dem na xoolale ca kanam. Ca itam may faral di wax ni jàmbaar dëgg du xoole ci ginnaaw, may xoole ci kanamam. Noonu la jàmbaar bi doxee, waaye jàmbaar wërta doxal nekk ci ginnaaw. Mu fàttali ko di ci bëggal itam sama xarit yi nga xam ne ñoom itam ñoom laa bokkal gi la kër, ñoo xam ne yaatu nañ yaanan te itam macha Allah yaatal nañ ci kër gi. Ko ci mel ni Farma, maa ngi ko ci sargal bu baax a baax. Moussa sama cameraman, Moussa beneen bi moom itam sunu cameraman la ci biir kër gi, ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Di ci sargal tam sunu xarit ba, waaye sunu xarit ba, sunu xarit ba, oh, fàtte naa ko, fàtte naa ko. Di sargal képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nday fàttewuñ ko. Di sargal tam sunu xarit DC, moom itam ku Yàlla baaxal ngoog, nee naa kooku nit gënu ko. Nafi, maa ngi lay bëggee. Ummu wala ummi, maa ngi lay bëggee. Xam nga ummee ummi dana war a xool ñi sant ummi ak ñi sant ñu tudd ummu ak ñu tudd ummi, ñu def benn réunion boo xam ni dañu xool ba xam ñoom ñaar kuy fekk si morom bi. Ummi, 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 ummu.